Ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Aminata Gueye.
D'accord, Aminata Gueye, ñuy waxtaanee gouvernement bi nga xam ne daal dinañuy génn daal di àddu ci prix yi nga xam ne Sénégalais yi lépp loolu lañ doon xaaree pour ñu wàññi ko. Ñoom nee nañ rek daal dinañu koy wàññi. Naka nga ko gisee wala wan jàngat nga?
Ah, loolu de buñ ko defee moom, wax dëgg Yàlla, ñu sant Yàlla ndax sonn nañ ci njëndum ceeb mi, yokk bi metti na. Waaw, yaay yi sonn, papa yi sonn nañ, yaay yi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ tamit. Lu ñu am dugal ko ci njël li, waaw.
D'accord, ñu si bëri ne 10 dërëm ak 100 francs ak 75, loolu dafa xaw a ndaw ci li nga xam ne moom la ñu wàññi. Ndax yow ak ñooñu yéen a bokk gis?
Waaw, luñ nañ ñu wàññi rek, nañu wàññil baax, delloo ko fa mu nekkoon. Kilo ceeb demoon na ba ci 300, kilo ceeb demoon na ba ci 200, kilo ceeb demoon na ba ci 175 sa kilo ceeb yar na ko fi. Waaw, suñ ñu ko mënee wàññil nag ñu jël, ndax fi mu ne nii non parfumé bi mu ngi ci ba ci 400, 450 non parfumé, ki parfumé 600, boole koog diw gi. Ah, nga bëgg a jënd jën, bëgg a ndugg, loolu day daal di metti. Waaw, day metti.
Maanaam xaaroon ngeen lu gën a bari li nga xam ne moom la ñu wàññi daal?
Waaw, xaaroon nañ ko, xaaroon nañ ko, waaw.
Tey ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur?
Ah, nañu gën a wàññi rek, ñoo ko fal ba Sonkoy suñu président, Diomaye suñu président. Waaw, nañ wàññi.
Moo tax ñu daal di génn wax, ndax jàpp nga ne li ñu wax nañ ko appliqué?
Ah, dinañ ko appliqué, ñoom ay nitu dëgg lañ, dinañ ko appliqué. Waaw, jeunes yee leen fal, mag ñee leen fal, xal ñëpp ñoo leen fal daal. Waaw, bañ fat bañ toog fi te kon tey jii Sénégal kuñ teg rek bëgg nañ ñu wàññil ñu daal, ñu jóge ci liñ nekkee, ndax sonn nañ, sonn nañ ba fi sonn yam, ñu génn ci liñ nekk nii. Waaw, loolu moo tax. Waa kay, merci. Waa kay.